الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فضلا بليلة القدر.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ajmain. Kon noo ngi nuyu baax Cheikh Mountakha Bassir, di ñaan Yàlla gën ko fi yàggal lool te wéral ko, di ko ñaanal njabootu borom Gaawaan gépp, di ko ñaanal si Ebo Muhammad mi nga xam ni moom lañ nekk ci maanaam buntu këram, nga xel bi Cheikh Mouhamadou Mamoun di jawriñ Daaru Salaam. Ñaan Yàlla àggale yéeneem, taxaw ko, sàmm ko ak mboolem njaboot borom Gaawaan gi yëpp ak cheikh yi ak taalibe yi, bàyyuñ kenn. Ay siyaare baax Sëriñ Saalix moom Cheikh Ibrahima Mbàkke Ndar ci taxawaay bi nga xam yàgg na ko taxaw lool ci màggal Daaru Salaam, ci maanaam di informer nit ñi ci ñu gën a xam sëñ Gaawaan, gën a xam dëkk bi. Sëñ Saalix ñoo ngi koy nuyu baax, di ko siyaare, di ñaan Yàlla àggale yéene moom itam barkab Sëriñ Tuubaa. Xam naa ni ko sëñ Daawda waxee ak sëñ Ibrahima, day ñëw ci Daaru Salaam wàccuwaay bi rek, nga xam ne dëkk bi gaa yi doon wax léegi jàllale maam Cheikh Anta, kooku dëkk bi nga xam ne fi la nekk ak fi ñuy amalee màggal gi mooy Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa sanc ko ci ndigalu boroom tabaaraka wa taala. Xam ni dëkk yu ñu sancee ni ñu sancee Daaru Salaam bariwul. Xam ni 1884 ci yenn date yi ci la ko sancee moom Sëñ Tuubaa. Waaye li gën a garaaw mooy 18 safar la ko sanc, 15 ci màggal Tuubaa. Maam jëmmi anniversaire dëkk bi mooy màggal Tuubaa. 15 fan ci safar lañ sanc Daaru Salaam. Loolu ko salikaat am mbir la ci mbir yoo xam ni dëkk bi làmboo na ko. Sëñ bi sanc ko ci digal boroomam tabaaraka wa taala. Allahumma innaka xutta zimaami ilal ardi allati ixtartaha li. Yàlla ko wommat ba ne ko fii mooy Daaru Salaam, sanc ko, tuddee ko kërug jàmm. Booba ñu doon yaakaar Sëñ Tuubaa daa nekk nituk ay nituk maanaam xuloo ak nituk xeex. Tur wi rek mooy firnde ni moom Sëñ Tuubaa nekku ci loolu, ndax tur wi mu tuddee dëkk bi muy asalaam, muy jàmm. Bi mu ñëwee, wax nañ ni néeg bi mu fi njëkk a samp mooy fii borom Gaawaan nekk jamono ji, moo ne ko néeg Sëñ Tuubaa. Moom Sëñ Tuubaa ak maam Thierno ak Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Gaawaan ñoo jàppoo néeg bi teg ko fii muy dëkk, muy néeg bi nga xam ni mooy première néeg, première dëkk ba Sëñ Tuubaa am maanaam néeg mooy Daaru Salaam, mooy barab bi Sëñ Gaawaan nekk jamono ji. Fi la nekkoon ñëw fi bi mu jógee Mbàkke, fi la àggalee Masaalikul Jinaan mi nga xam ni turandoo jumaam jooju ko di xam ak ci réew mi. Masa téere bi Sëñ Tuubaa tuddee Masaalikul Jinaan fii la ko àggalee muy Daaru Salaam. Waaye yëmu ci maanaam bi mu ñëwee sanc ko, fi la njëkkee gis salaam salaam, mu wan ko leerug lan, leerug Tuubaa. Dalikaat mata bàyyi xel la. Dikrullah muy tudd Yàlla, sikar muy lu mën a yéegee nit ki ci Yàlla. Fii la ko Sëñ Tuubaa njëkk a defee. Daraan def moom bu jullee pare moom Sëñ Tuubaa bu noddee gaa yi daal di julli, bu guddee nag mu jël sikar si gaa yi di ko aw ñuy sikar. Xam ne bu dee maam yoonu murit am wàllu baat boobu nga xam ne dañ ciy yéegee ci Yàlla muy dikrullah, fii la ko njëkk Sëñ Tuubaa njëkk maanaam entré ne maam jëmmi jaam yi wala taalibe bañ man ko muy dëkk bii nii. Waaye dëkk bi kasalikaat penc mi armée li boo duggee ba ci biir am na benn yéer goo xam ni ba léegi moo nga fa. Sëñ bi nee na moo jàkkaarloog net Kaaba al musharrafa muy Kaaba ga. Ba léegi kadalikaat loolu moo ngi ci biir barab bi. Waaye yëmu ci mu wax ñaan Yàlla ne ko mboolem li ma jàpp li ma jafe woon ci ay mbir, doom yi ñëw ku ñëw ci zahir njaboot gi day demaat. Ay sañ ci dëkk bi ci la Yàlla maye maam Sëñ Fall daal gën a àdduna, Sëñ Musaa gën a àdduna, ñëpp daal di commencé toog ba nekk ay lampi islam. Yasir matalibi fi daari salaam wa haysuma makastu innaka salaam. Xam ne bi mu sañcee Daaru Salaam rek ci la ko lépp yomb. Taalibe yi ci lañ commencé ñëw, ci la njëbbali gën a yokkaat. Noonu yi xam ni sëñ bi ka nitu jàmm la. Waaye yëmu ci bi nga xamante ni sanc na ko, Ndigal boroomam, Yàlla jox ko ndigal ne allahumma innaka qutta zimaami. Xam nga loolu day waar loo xam ni yaa ma womman ne ma sancal fii, mbind la ne ma sanc ko, tuddee ko Daaru Salaam ak Tuubaa. Mooy kër gi fi doon benn teer la, benn suuf la mu am ci ñaari kër. Fi loolu fii nii mooy Daaru Salaam, mooy Tuubaa, Tuubaa mooy Daaru Salaam. Ard la wax, benn suuf la mu am ci ñaari kër, gi mu tuddee kërug jàmm, gi mu tuddee kërug texe, muy Tuubaa. Te fii moo fii la nekk 2 at, Yàlla wan ko leerug Tuubaa. Waaye lu ma sanc ko mooy li abudaka bil imaani wal islam wal ihsaan, ngir jaamu Yàlla ci imaan, islam, ihsaan, moo tax mu sanc ko. Yëmu ci maanaam bi mu ko sancee ka dalikaat, sa borom nangul ko mbooleem lu mu ko mas a ñaan ci ay mbir, jàppandi la ko fi Daaru Salaam. Waaye gis nga kere maam même jàkk ji njëkk am ki yoonu murid, jàkk Sëñ Tuubaa ji njëkk am mooy jàkk Daaru Salaam gi nii. Bi mu ñëwee daal di créé ab jàkka moom Sëñ Tuubaa, jàkka yi maanaam sàkket xatak yooyu noonu, def jàkka yi tolloog moom. Daal ni sa borom banaytu hauna binaan arto ji, Yàlla tabax naa fii benn tabax boo xam ni maa ngi yaakaar nekk li ubbi mbooleem li tëju woon ci man. Xam jàkka jooju moo ubbi jàkka yi Sëñ Tuubaa yi ngay dégg yëpp fi boo xoolee jàkka yi ji Daaru Salaam ji mu njëkk am moo ubbi mbooleem jàkka yi nga xam Sëñ Tuubaa am na ko. Waaye ñi yëmu ci moom, Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan dëkk bi ma sanc muy Daaru Salaam am fi jàkka ji ma fa am, Yàlla nekk loo xam day nekk luy wuññi ak leer, di indi ay leer, dàq mbooleem lëndëm, dàq mbooleem leer, wala indi mbooleem leer yi, dàq mbooleem lëndëm yi. Waaye yëmu ci, mu ñaan boroom ne ko nag ku ma siyaare rek Daaru Salaam gii nii, jëlal na ñu fi dëkk ba ñi nga xam dañ fee maanaam nekk, waaye ku fi siyaare jaar fi siyaare rek na nga ko jégal bàkkaaram, na nga ko nekkal. Fa kullu man xadamana aw zaara wa kullahu wa hab lahu amala. Yàlla maa ngi lay ñaanal ku ma fi maam siyaare, xamoon na ne gars yi dañ ñëw siyaare, xamoon na ko booba, ndax booba yàgg na, waaye xamoon dana mas a nekk dëkk boo xam ni lii sent boo xam ñëpp ñëw di ko bàyyi xel. Ku man xadamana aw zaara fa kullahu, na nga ko nekkal, wax fi lahu aw saara, nga jég ay bàkkaaram. Fee foofu seeni mu ni fa najjihi wax fi lahu aw saara. Xam ne day mel ni xës la googu moom lañu wooyee mën la foofu seeni bu Daaru Salaam. Ay mu ne Yàlla même ku fi ñëw it bëgg maa liggéey te mënu maa liggéey, am na yéene ji, na nga ko jàppale. Fa kullu man nawaa lana amala, ko xam daa yéene liggéey ma Daaru Salaam, donte mënu ko, waaye yéene ne rek, boobaa na nga ko may lam bëgg te nga may ko alal joo xam ne maanaam damay liggéeyal ci ni ma bëggee liggéeyalee. Loolu ba ko Sëñ Tuubaa di way booba di ko tënkee Daaru Salaam booba Daaru Salaam man Tuubaa amagul benn dëkk amul booba. Waaye yëmu ci moom, mu ñaan boroomam, ñaan Daaru Salaam mu nekk dëkk boo xam ni day bari ñu fi yaroo, ñu fi baaxee di baaxalaatee. Rabbi biha mina wara ma la yuad yaa xayra ma rabba wa xayra ma waad. Waaye yëmu ci mooy suuf si ku fi denc ku nekk Yàlla jéggal la. Te loolu xissa bi Sëñ Tuubaa waxee loolu, Sëñ Tuubaa moom appliqué na ko moom ci jamonoom. Nit ñëw mooy diw de ku moom sab sàcc raw na, ndax ñu duggee rek lañ ko jéggal. Kon suuf soo xam ne maanaam Sëñ Tuubaa da koo tàggat, tasxiir ko maanaam ba suuf si dañuy jéggal mbooleem koo xam ne dañ la fay denc. Moo war a ba léegi nii armée yi ngi ngeen mu teel a feese, daanaka ñëpp ñoo xam ni dangaa yaakaar Daaru Salaam wala yaakaaroo ko, ñëpp dañuy batale ngir ñëw, ba ay tijaan sax dañuy ñëw di fi ñëw bëgg ñu leen fi denc batale ak seen njaboot. Loolu yëpp kon maanaam suuf si moo demee noonu ak barke bi Sëñ Tuubaa def ci biir suuf si moo waral dëkk bi mel noonu. Waaye yëmu ci, mu ñaan boroomam ne ko maa ngi lay ñaan saa yoo ma tukkee ba tukki bi jeex bu ma installé fenn fu Daaru Salaam. Lahu taala rujuu'an min ida ila Daaru Salaam yi tub naa bi tajdiid. Loolu géej gi la woon boobu, gànnaar la woon wala boog Gabon la. Ñoo ñaan Yàlla maanaam dem ba ñibbisi ñëw Daaru Salaam gi nga xam ni tuubu naa bi tajdiid, dañ koo tabax ngir yeesa islam. Gisee jumaa ji nga xam ni kenn ki sëti seex yi ano si ngaan muy Alaaji Abdoulaye Dia moo ko tabax, nga xam ne maanaam tuubu naa bi tajdiid yi dañ koy tabax tabax boo xam ne day continuer ilaa yawmi diin. Daaru Salaam day gën a am ay projet yoo xam ne day méngoog diine. Loolu mooy tuubu naa bi tajdiid googu. Waaye yemu ci maanaam mu ñaan borom ne ko na nga dem ba dajaleeg maag doomu aadama yi julli ñëpp ñu dégg ma, gis ma, bëggee ci man fan la Daaru Salaam. Te boobu moo nga ca géej gi. Moo tax si Daaru wax na ko léegi si ngaan àggee booba dane ko danaa ñëw. Bi mu ñëwee ko salikaat fu mu jaar dafa jaar, waaye fii la wax ni moom fii la jëm si. Wallahi doon ila Daaru Salaam la Bamba dal ñëpp ni muut duuna malaam. Loolu mooy màggal gi. Alhamdulilah ala qudumi daari daari bi la kulum. Ñaan Yàlla baax a baax ñibbi gi ñibbi si Daaru Salaam.
Mu ngi ñaan Yàlla baax, cant ko, sant ko ci ñibbisi Daaru Salaam. Waaye yëmu ci, mu ni ñaan Yàlla nganale gi ma Cheikh Anta ganale Daaru Salaam ci weeru kori day firnde ne Cheikh Anta soppeb Yàlla la. Bayit boobu Alaaji Daam Silla bi ma ko joxoon, ne loon yaa Yàlla yërëm ko, moo ma ko joxoon Alaaji Daam Silla, boo xam ne ma 4 at yi la génn, waaye daanaka daa ko dégg ci màggal Daaru Salaam. Alaaji Daam Silla Sëñ Isaa Gërëm si daa doon wax léegi nii, moom laa dem mu jox ma ko. Du yaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu habibul waali. Ganale gi ma Cheikh Anta ganale ci weeru kor yi day firnde ni Cheikh Anta soppeb Yàlla la. Waaye yëmu ci, Sëñ Tuubaa ñëw Daaru Salaam 19 fan ci kor yi la arrivé, mooy arrivé bi, nekk fi ba 19 fan ci diggi muy magal gi. Moo wax nga jàpp bis mujj bi Sëñ Tuubaa mujjee nekk Daaru Salaam mu nekk magal gi, waaye weer la fi Sëñ Tuubaa am. Gën nga dégg gaa yi ne dafay am 11 jours, ñi naan 12 jours, waaye ëpp na loolu. Sëñ Basiiru wax na Sëñ Tuubaa dafay def ñaata fan, weer la fi def, weer 19 fan ci kor yi, génn Daaru Salaam 19 fan ci digg. Ñu jàpp na bis mujj ba nga xam ëpp doole moom boobu lañ jàpp di ko màggal. Xam ne kon néewaa na fi Sëñ Tuubaa amee boo xoolee fan yooyu noonu, waaye fii woon dafay fan dafay nekk fi Maam Anta Ndiaye. Bi mu ñëwee keroog jox na Maam Anta Ndiaye sëriñ yu bàyyi ko boo xoolee jëmmi ci géej gi. Yooyu nag Maam Sant moo ko jëndal, ne ko jëndal ma sëriñ yi moo jox sunu waajur. Ndax Sëñ Tuubaa daa wooye soxna Anta Ndiaye lu may sama waajur. Bali tahiyaati ilal Ummu la daan wax, mbindam la. Cheikh Anta nuyul ma sama yaay soxna Anta Ndiaye. Keroog bi Cheikh Anta jëndee ay sëriñ boo xam ne ci sëriñ ay lam ak yooyu noonu, bi Sëñ Tuubaa ñëwee keroog ci ngan gi daa wax soxna si waajuram woowu jox koy sëriñ ne ko lii kat mooy sa wàll ci tukki bi ma tukki woon demoon liggéey li Yàlla ak salaam salaam ak liggéey mboolem xeet yi. Kon gisaale kat maanaam mbiru mel noonu gisaale mus am ci yoonu murit. Magal gu demee noonu Sëñ Tuubaa fekkee ko, maanaam teew ñëpp teew, mus am bu dul magal Daaru Salaam. Moo waral magal gi nekk maanaam magal goo xam ne daa am xaas, am ak jagle goo xam ne moom am na ko. Waaye yëmu ci bi nga xamee ne ñëw na salikaat li ñuy wax maam teral mooy bernde. Soxna Anta Ndiaye waxoon na ci booba benn jamono yi, waxoon na benn waay ju baax surtout moo wax ne mu ne ko ah ñam de dana bari Daaru Salaam, ndax dama daan joxe man Soxna Anta Ndiaye mi waaju soxna si Cheikh Anta mu daan joxe ñam, moo waral ñam faaw mu late biir Daaru Salaam ak lu aju ci ñoom. Kon day mel ni ngan gu sëñ Fallu ñoom fekkee, maam Thierno ñoom, Cheikh Issa Diène ñoom, sëñ Modou Ndumbe ñoom ñëpp fekkee ko, sëñ Gaan fekkee ko Daaru Salaam, mooy loolu mooy màggal gi. Moo waral Sëñ Tuubaa waxoon na ni kuy fanaan sooy xëy rek di am xëy ma mooy di am dem ngën gi li ngay bëgg, waaye salikaat booy fanaanee salikaat sooy xëy ñu lay jéggal say bàkkaar. Loolu si yërë ba mbirkilaan wax na ko ni sëñ Abdou Khadre moo ko ni màggal Daaru Salaam ëpp nay tardé, yëmul ci màggal waaye day far bàkkaar, day jéggale waate jaam bi ci boroomam tabaaraka taala. Kon du màggal nii rek comme ni nga xam ne, waaye daa am ibaada ku ci am, jaamu Yàlla ku ci am. Boo xoolee teew gi rek, boo xoolee day def lu bare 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 ci jaam nga, ndax Sëñ Tuubaa moo ko bëggoon, ñaan ko Yàlla ay at, Yàlla dogal mu ñibbi si, dara wàcc ci barab bi nga xam ne mooy Daaru Salaam. Comme day mel ni li ëpp solo gars yi wax nañ ko te xaw naa xat dëgg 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 dëgg, ñëw ci dëgg dëgg bayit yi nga xam ne wala xis dëgg googu tas ko du fi xaj te 15 minutes daa xaw a gàtt, waaye dañuy tënk noonu da xam ne màggal gi daal ci gàttal moom la ñuy defee fii Daaru Salaam, dëkk bi Sëñ Tuubaa njëkk moom. Ci la Cheikh Fatou Dia nekkoon, këram a ngi soriwul, Sëñ Fallu gane àdduna, Cheikh Moustapha al Karim fii la Sëñ Ndumbe nekkoon, Cheikh Rafa fii la amee ngërëm, maam Thierno ñoom fi lañ nekk ay jamono. Sëñ Tuubaa def 2 ans door a dem maanaam Touba. Loolu daanaka maam historique la boo xam ni ñëpp xam ne Daaru Salaam ni mu mel. Moom da ngay dégg Sëñ Tuubaa ci xasida yi mu nga tudd ci mook Touba ak Daaru Minaan, Daaru Xudoos, Daaru Salaam jeex na. Kon day mel ni mooy miftaax caabi jeex mu ubbi mboolem liggéey yi nga xam Sëñ Tuubaa am na ko, moo ko jik, moo ko jàppale. Cheikh Moussa Thiel wax na ni Sëñ Tuubaa wax na ni boo gisee bayit yi may njëkk a tudd Daaru Salaam ci Tuubaa léeg-léeg ci bayit yi, saa yu ma tawassulee ci ñoom ñaar jëmmi Daaru Salaam mooy njëkk a wuyu si, moo waral loolu. Kon dëkk la boo xam ni bu du woon dara suuf si rek ñii saafara wu bari na te seere nañ ko ñoom doomu aadama yi yu baree baree bare. Waaye yëmu ci maam ku fi suul Yàlla jéggal la doy sëkk, waaye mu am magal goo xam ni mu mag ci màggal yi, loolu doy sëkk ci maam ndam, waaye doy sëkk maam ci jaajuwaat gën a nekkaat jullit, waaye gën a nekkaat taalibe Sëñ Tuubaa, nangoo liggéey rek suñu gaan mi nga xam ni bi mu fi nekkee daraan jaamu Yàlla rek. Boo xoolee daraan teewee julli, wut fi daara yoo xam ne dañ fiy jàngale xam-xam, ñu ko fiy jàngale, fexe ba yar gaay ci yarub jullit ak ak taalibe ba ñëpp nekk nit Yàlla, nekk ay murit, nekk ay saadix. Loolu ci gàttal maanaam mooy wàccuwaay Daaru Salaam ci gàttal. Ñu ngi jégalu baax a baax. Wa aaxiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, ba tey mbokk taalibe yi, ñu ngi fii ci Daaru Salaam, ñu dëkk bi nga xam ne ni ko xamee ñun ñëpp, ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ko sancoon, mu njëkk dëkk bi mu njëkk amal boppam. Fii ñu taxaw nag mooy armée di Daaru Salaam. Armée yi nag ku ne xam na ni am na taxawaay wala histoire bu mat a xam, mat a xamle, ndax sëriñ bi diiru mu nekkee Daaru Salaam, jumaa ji, jàkka ji fii la nekkoon. Fii barab maam Cheikh Anta nekk moo nekkoon néegu boppam, waaye fii feel daan xëy di yendu si. Njëkk nag muy nekk ay armeel, daa tokkooru maam Cheikh Ibrahima Fall la njëkkoon a nekk. Fii la maam Cheikh Ibrahima Fall daan bàyyee dugub di ko yët sëriñ bi bi ñu doog a sanc Daaru Salaam. Am na xisa bu siiw bu ñuy faral di nettali ñu ne Sëriñ Tuubaa moo wax ni néew ma kuy tooñ du fi dugg, waaye kuy topp ak tooñ du fi dugg. Loolu mi ngi xewe woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu fi bàyyilee sëriñ bi at moomu dugub ji bëri lool ba ñu góob ko ba bojj ko ba indi ko ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne lim tiim ci dugub ji day jël loxoom di ko jeex ci biir dugub ji, naan ko Ibrahima de sama borom mooy xamal ni fii sa dugub ji jógee ba léegi ay bakkaan yu bëri dinañ fa nekk. Boobu nekkul ay armeel, waaye bi nga koy wax naa ko Ibrahima sama borom mooy xamal ni mboolem bakkan bu fa dugg bu ne suñu borom jéggal na ko. Naa ko suñu borom de xamal na ma ne malaaka yi laaj ci biir bàmmeel xamuñu armée, xamuñu bërëb biir Daaru Salaam. Loolu ci dugub ju maam Cheikh Ibrahima Fall bayaloon Serigne Touba la woon, fii la ko defee woon. Buñ demee ba ci digg ba am na benn teen bu fa nekkoon. Teen booba ndox mi waa dëkk bi daan njëkk di jëfandikoo bi ñuy sanc Daaru Salaam, foofee la daan bàyyikoo fii ci armée bi. Fii itam fi la sëriñ bi daan yendu, ndax fii nii suñu avancé tuuti dañuy gis benn garab guñ clôturé goo xam ne Serigne Touba fi la daan yendu. Wax nañu saa yu xëyee yoor yoor bi la fiy ñëw nekk fi ba ginnaaw tisbaar. Li mu fiy nekkee mooy dafa daan jàng alxuraan. Diggante garab goy ak barabu Sëñ Ibra Ndar bi wax nañ ni moom la daan baagante. Bi mooy barabu Sëñ Ibra Ndar, fii barabu Alaaji Saam ak Alaaji Daam, ay doomi maam Cheikh Anta lañ. Bee mooy bu Alaaji Daam, bii mooy bu Alaaji Saam. Waaye diggante barabu maam fii Sëñ Ibra Ndar nekk ak garab gi fi la Serigne Touba daan baagante di jàng alxuraan. Nga xam ni fi la koy nekke, nekk ko fi ba jant bi di so, bu jant bi di so ci lay delluwaat ci biir kër gi. Fii itam sëñ wax nañ ni Sëñ Touba daana wax ni ku fi toog yaa ngi jàkkaarloo xibla kaaba gi. Fii béréb bi Serigne Touba daana wax naa ku fi toog sa diggante ak kaaba gi dara doxu ci. Bu njëkk fi lañ daan jullee idi, muy korite muy tabaski, fi lañ ko daan jullee. Waaye ni barab bi mel armeel yi ci liñ fi denc ak ni mu bindoo moo tax ba julli gi xajatu fi. Waaye fii fi lañ ko daan jullee. Serigne Moustapha Kedou jiite na fi julli ay at yu bëree bëree bëri, nekkoon doomi maam Cheikh Anta. Kon béréb la bii boo xamante ne bérébu ziar la, ndax Sëñ Tuubaa fu mu daan wéeru di fa jàngi alxuraan daan ko baagante, rawatina mu dem ba seede ni ku ci toog ku fi wéeru sa diggante ak kaaba gi dara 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 doxu fi. Loolu yaakaar naa béréb bu mat a ziar la. Dañ ko clôturer nii ndax mi ngi taqaloo ak barabu Sëñ Abdourahman. Sëñ Abdourahman mooy waajuru Sëñ Siidi alxuraan, baraba moo nekk nii. Kon béréb bi li ko seq mooy barabu Alaaji Sam bi ak barabu Sëñ Abdourahman, waaye janoo ak barabu Sëñ Ibra Ndar bi. Ndax day baaxee nit ki ñëw Daaru Salaam di ziar, xam béréb yi nga xam ni béréb yi mat a ziar la, da ciy am solo. Kon ku dugg ci biir armeel yi rek soo jooyalee ci penku bi tuuti, yaakaar naa di nga egsi ci béréb bi. Kon béréb la boo xam ne Sëñ Tuubaa lim ci wax ci ay njëriñ, wax ko ci ñu ci mën a mucce, kenn xamul nu mu toll. Waaye sanc na Tuubaa ab diir te dencu fa kenn. Dalaan di ko faatoo dalaan joxe ndigal ñu indi ko fii Daaru Salaam. Tuubaa sanc nañ ko lu yàgg te dencu ñu fa kenn. Ku faatoo Tuubaa rek sëriñ bi daan joxe ndigal ñu indi ko fii. Ki mu fi njëkk a def ak yooyu am na ay wuute yu ci am, moo tax du ma ci mën a xuus. Waaye daal li mën a li wér te wóor mooy Sëriñ Tuubaa am sanc na Tuubaa lu yàgg te murit bu faatu danaan nañ ko yóbbu Daaru Salaam. Nekk Sëriñ Abdou Khadir it firndeel na loolu. Sëriñ Abdou Khadir tegal nañ ko ñaari néew mu jullee kenn ki ba pare keneen ki mu ne nañ ko yóbbu Daaru Salaam, foofa la jëm. Ndax suufus Daaru Salaam Sëriñ Tuubaa moo wax ni malaaka yi laaj ci bàmmeel xamuñu fi. Loolu daal jëriñ ci gàttal mooy béréb bii ñu nekk di Daaru Salaam. Boo koy tënk daal, lu jiitu muy doon ay armeel, tokkóoru maam Cheikh Ibrahima Fall bu mu daan liggéeyal Serigne Touba la. Lu jiitu muy am doon ay armeel it, ndox mi dëkk bi daan jëfandikoo teen bii fii lañ ko gisoon ci digg armeel yi. Njëkk muy doon armeel it moo nekkoon béréb bi Serigne Touba daan xëy di yendu di jàng alxuraan di ko baagante ci diggante bi. Loolu rek yaakaar naa doy naa doyagoon naa yam.
هذا وإني اليوم ذو استمتاري من الكريم كل ما أوتاري.